Loolu laa bëgg ngeen wax ma ko. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, fan yi yaakaar naa dégg ngeen information bi gars yi di wax naan dafa am ñu doon information bi gars yi di wax naan dafa am ñu doon imité, maanaam toppandoo signature président Ousmane Sonko. Ma di leen wax ne leen benn membre, benn responsable APR la.
Waa dama ne Baba Diallo.
Baba Diallo.
Yow la doon xaar sa yegsi nga.
Maa wax loolu.
Dama ne xale yëpp yow la bëgg.
Benn responsable APR la ak cinq membres yu APR. Ñoom ñoo doon toppandoo signature président Ousmane Sonko ba am ci audience ca Libi. Libi lañ ci am audience Libi. Jàpp nañ leen nag. Waa gars yi, ñi ñoo dëgër fit nag. Ñi xanaa xamuñu ci kuñ dugg. Ousmane Sonko, président Sonko lañ doon imiter signature am, moom lañ doon imiter signature am quoi. Jàpp nañ leen nag gars yi, ñu ngi ci loxoy yoon. Gars yi, ñii dañ leen a war a ñuus wala dañ leen a war a tëj kaso fàtte leen fa, wala lan lañ leen war a def? Loolu laa bëgg ngeen wax ma ko.